Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu bu baax. Man la Pape Mbengue mu Serigne Saliou. Ma fas yéene wax nag ci turu association Jàppo te sëñ Cheikh Ndiaye jiite ko. Waaw, ñu mu am communiqué bu ñu bëggoon a jàlle mu jëm ci dépôt passeport yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax fan yi di ko annoncé. Ñu leen di xamal ne bés bi ñu ngi ko jàpp le 15 octobre ak le 16 octobre. Le 15 octobre mi ngi tombeek ajjuma, le 16 mi ngi tombeek samedi. Dépôt yi mi ngi tàmbali 9h ba 21h. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne bëgg nga déposer passeport, na nga woote ci numéro téléphone yii ma leen di jox, soit ngeen woote ci sama numéro man Pape Mbengue, 632 44 08 81, wala nga woote ci WhatsApp bi, wala nga woo Rose ci 658 65 45 16. Koo ci woo ci ñun ñaar dinañ la jox rendez-vous pour bis ba. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñëw pour déposer passeport te nga yor document boo war a photocopier, photocopier ko avant ngay ñëw, ndax ren daje bi la ñuy bañ. Bu ko defee ñëpp ñu bàyyi ci xel, képp kuy ñëw na nga bàyyi xel loolu. Looy photocopier na nga ko photocopier, document boo yor photocopier ko indaale. Léegi nag képp koo xam ne da nga war a jël rendez-vous, leeral nu li nga xam ne moom nga war a def. Bu ko defee ñu xamal la li nga xam ne moom ngay indaale. Bëggoon nañ aussi wax leen ne leen rendez-vous yi, képp koo xam ne bëgg nga jël rendez-vous yi, ñu ngi sàkku nga woote ci waxtu yi ñu leen wax. Bu dee Rose, mën ngeen ko woo diggante midi ba 18h. Bu dee man, mën ngeen ma woo diggante midi ba ngoon gi, amul benn problème. Ñu leen di xamal ne ñu ngi ko war a defee fi ñu defoon passeport yi njëkk yi, muy Casal Immigrante, mooy fi nga xam ne dafa nekk ci ginnaaw Plaza España. Kon loolu mooy information boo xam ne ñu ngi ko bëggoon a jàllale ci turu Jàppoo. Képp koo xam ne daal bëgg nga déposer passeport, ñu fàttali leen ko, il faut nga am rendez-vous. Soo amul rendez-vous, boo ñëwee doo déposer. Waaw, loolu it ñu ngi koy fàttaliku bu baax, ñu ngi koy fàttali ñëpp ñu bàyyi ci xel. Baax na, jërë ngeen jëf.